100 bërigo. 20 % yooyu, loolu nag bu ñu dajalee lépp, bu boobaa nag ngay daal di waxaat Sénégal jël li Petrosen am, jël li kee am. Mais problème bi ñun fi ñu ci war a sant Yàlla ci bii rek, bii nga xam ne bii rek la, am nañ gaz, am nañ leneen ak leneen loo xam ne mën nañ cee dawal ak yooyu. Waxuma dara, mais courant Sénégal képp lim ñuy jariñ moo tax bu amoon raffinerie bu baax tey, bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Renégociation contrat mënul ñàkk. Te ñun suñu 20 000 barils jour yi ñu ko xam ne moom lañ soxla ci Sénégal, mën nañ ko raffiner suñ bopp. Te waa ji, prix bi ñu koy jaayee mooy prix bi ci mondial bi mu ñëppi jaayee, te duñ ci transportente. Ñun bu ñu Yàlla musalee rek, ndegam Yàlla musal nañu ci di xaar bato bi mu ñëw di ñu indil gasoil wala yu demee noonu. Beneen bi mooy fi nga nekk ëpp la Sénégal, suñ borom a ko dimbali, te loolu amoo ko ci yeneen ak yeneen. Débat bi moo fi dul xaj parce que mënu ma jël temps bi, mais ni kon doon naa ci gën a ñëw. Te li tax ma ciy wax nag, Saa Wolof jàngul français.
Jaajëf.
Gis nga li ma xam ni dama fekkoon 2016 bi ñuy saax saax suñu kii, ñu yeema ma déglu ko mel ni Clédor Sène, man ak Pape Moussa Sow ak yeneen i dëkk, même Samba Tall Sarr bii ngay gis ak yooyu, ñoo doon daje ci panel mu jigi di def ay atelier. Lu ci waay am, lu ci xam sama rek, dama ne ko yéen bu ngeen defee seen yitte ci doxinu réew mi, léegi réew mi tege ci yoon. Te li tax mbir mi di tege ci yoon mooy Sénégalais yi dañu commencé intérêt. Dañu daan ñëw bu ñuy wax ak Clédor, danaan yéen dama leen di sant Yàlla parce que da ngeen ma permettre li nekk sama bopp ma koy génne. Daf ñu ko waxal ba pare, ñu ne ko léegi yow bi nga génnee sa bopp, libéré sa bopp, ñun nga sëf nag, ñun ñoo gën a am problème. Moo tax loolu noonu nit ñi di topp média yi di ci dem, parce que bu Saa Wolof taxawee, li mu lay njëkk wax, jànguma France, jànguma école, su ma te li ma lay wax doo ci dindi dara. Léegi lu mu lay def, daf lay soññi. Moo tax léegi nii bu ma déggee ku ci comme ni ko gone yi di te gone yi ni ma koy waxee nii noonu la koy tojale di ci xam. Moo tax affaire yi li imam wax sànq, dañuy sant Yàlla parce que am nañ ñu mel nii, Yàlla nañ ko Yàlla gën a defal. Réew mi bu ci kenn am lu la naqari, day defaru incha Allah.
Incha Allah.
Malédiction xoolal du fi am, bu la ko kenn gëmloo, Moustapha.
Alors.
Non, ay Alioune Tine yooyu dañuy kii rek, dañuy tappale rek, voilà, loolu la rek.
Cheikh Diaw, Sénégal producteur maintenant de pétrole. Analyse bi d'abord ak itam ban avenir lañ ko mën a envisager le moom Sénégal ci wàllu secteur bi mu nekk di secteur énergétique?
Waaw, lu am solo la. Man nag damay reculer tuuti.
Ñëwal.
Xam naa du ma joxe chiffre yu bëri. Ça moom vraiment jàmbaar la, joxe na lu bëree bëri ci loolu. Donc man damay ñëw ci pratico-pratique pour ñu xam vraiment autour qu'est-ce qu'on fait maintenant, parce que gars yi ñu ngi naan pétrole bi, contrat yi ñëpp xam nañu baaxul, 18 %, kenn mësul gis lu ni mel. Par contre pétrole nag dafa am ñaari phase: dafa am phase exploration, maanaam wër, ak phase exploitation, maanaam di ko soppi. Donc muy nekk lu compliqué nag, parce que comme je dis, damay assumer toujours man lu may wax rek te doonuma ci expert, mu ci def très attention. Voilà, mais Yàlla may na ma nag moom ma am xel tuuti, mën a xalaat li ma ci xalaat. Donc voilà, donc di wax ni c'est très complexe. Renégociation loolu mënul ñàkk, te renégociation mën na am sax duñ ni Sénégal léegi non, léegi am ngeen 50, mën naa bañ a nekk loolu, mën naa nekk ñu doter Sénégal par exemple d'infrastructure. Loolu échange la ba léegi ci contrat la. Ok, defal leen ñu pont fii ba Casamance wala autoroute fii ba Casamance plus telle affaire. Loolu tax ma ne Casamance parce que fa la yëf yi di ñore ak yu ni mel, ak tamit raffinerie boo xamante ni liñ ci amas kas néew ñoo koy raffiner suñu bopp. Donc yooyu yëpp c'est des sortes. Waaye li gën a yéeme pour wane ñun Africains yi, chaque jour du ki pétrole bi dong nga jël pêche bi, pêche beeg lépp, contrat bu ñu fi mës a signé, pêche bi tubaab bi ñu ngi fi depuis 1974, noonu la ba léegi ko amul benn boo xamante ni baax na ci moo ñëw ba ci pétrole bi. Maintenant pétrole bi am na ku ni sànq malédiction, malédiction du ci am, mais pétrole bi nag gaz bi moo ko dàq taal. Ah, ñu bëri ils savent pas, mais gaz bi mooy taal àdduna bi fépp. Tey boo jëlee conflit bu mel ni conflit Iran bi, xam nga lu tax mu yàgg? Y a plus de 40 pays yoo xam dugg nañ ci coow bi, parce que ça touche la géopolitique mondiale, maanaam dafay dem ba laal àdduna bi yëpp, parce que àdduna bi ku nekk ak sa intérêt. Moo tax ñu naan réew yi non, pétrole ak gaz ak yooyu malédiction la. Exemple bu concret tey, boo jëlee, boo demee, bu dee par exemple Syrie ba keneen moo am Russie dafa am gaz bu bëri, moom mooy jaay Europe. Donc Syrie toog ba mu neex ko mu ni dama bëgg a exploiter sama gaz ba pare def benn pipeline boo xam ni zone stratégique la ko bëgg a def, Ga kii ni ko ban waa Europe bëgg ko cee jàppale, kii ni kii Russie ni de non, Russie bëgg ko cee jàppale pour rey Europe. Américains yi xam loolu, xam ni Russie dañuy gën a am doole, ñu dugg ci, ñeneen dugg ci, waa Iran dugg ci, parce que ñoo États-Unis. C'est comme ça que ça se passe. Le monde dafa monde boo xam ne la ku nekk sa intérêt moo tax ñoom tamit dañuy créer ay groupe pour di xeexoo, di tas ay réew. Maintenant yow nag, bu fekkee da nga koo am, il va falloir que tu sois très intelligent. Da nga moytu benn ñaar, di nga xam ñi ngay, parce que monde boobu man mën naa leen wax lépp luy ressource ñi koy séq ñëpp ay wëyu la ñuy doon. Loolu moom naa leen ko wax fii, muy or bi, di pétrole bi, di gaz bi. International ci guerre la ñuy dox ak ci menace. Le président Sall génn na fii, otoom tàkk, y a aucun Sénégalais qui s'est posé la question. Sama oto bi moo gën a yomb foofu, mais loolu du ko dal. Donc y a beaucoup de choses yoo xam ne des fois du jóg de. Donc il faut être extrêmement courageux pour dealer ak ñoom et extrêmement intelligent. Donc pour wax rek ni maintenant renégociation moom dañ koy appuyer, il faut ñu renégocier ko, et puis d'une manière nag boo xam ni ak xel. Mais 18 % yi ñu ci amagus kës néew, parce que des fois dañuy fàtte lu bari, te africains yi loolu moo ñu gën a sonal, moo tax tubaab yi na woon fa woon rek diñ ko def. Mooy lépp li nga xam ne mooy donc ñun da ñuy jox par exemple nee nañ 18 %, mais ñu ngi wax ci contrat yi sans ñu wax ci 18 % yi lu ñu ciy def. Duñu anticiper tamit, maanaam duñu prévoir tamit. Pétrole bi, man gisaguma benn yoon ñu teg benn plateau wax pollution. Réew mi fii ñu fi cancer du cancer des poumons kenn xamul nuñ toll. Te pétrole baa ngi ñëw, ça veut dire que taux bi dafay yokk. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ni ça veut dire que notre taux de pollution va augmenter. Waaw, environnement bi, est-ce que les gens parlent de ça? Xam nga yooyu yëpp war nañoo teg ay affaires yoo xam dès à présent commencé wax, xam ne fa lañ jëm, duñ bàyyi ba egg ci. Léegi nag suñu problème yëpp autour du pétrole, xam ngeen lu mu doon? Benn, c'est xam-xam. Sëñ bi, xam-xam loo ko jëndee jar na ko.
Loolu de dëgg la.
Parce que bu ñu amoon xam-xam, kenn duñu ko wëral, ñoo koy wëral suñu bopp. Ça veut dire que ñun am nañ défi wu formation. Donc xaalisu pétrole bi dafa war a am lenn lu ci dem ci formation. Loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk, sinon jaam ngay doon, jaam ngay doon. Lépp lu ñu la teg da nga koy nangu. Donc boo paree nag ci côté boobu, da nga koy enchaîner. Maintenant xaalis boobu nga xam ne 18 % yi ñu ci amagun te renégocier te day gën a baax. Man su ma sañoon, wax dëgg Yàlla, li ci li ñu njëkk a def mooy jël ko dugal ko ci mbay mi. Mbay mi boo ko ciy dugal, da nga fexe ba paysans yi mën a am, mën a seen dund mën a ñoŋ. Boo bëggee nag seen dund mën a ñoŋ, comme sànq li ma fa yooyu yëpp, da nga leen koy defal, boole ci def leen ay nit. Fii booy bay dañuy jàpp ni yow ku xeebu nga. Man yoruma ko sax, yor naa benn badge boo xam ne union UPA lañ koy wax, Union des producteurs agricoles bu Canada ñoo ma ko jox. Dañu doon négocier ak man pour benn mission l'année prochaine en Guinée. On est en négociation. Mais biñ ma wonee ñoom seen jaar-jaar, seen i baykat, sama yaram dafa daw. Ma ni Sénégal bu ma sañoon ni nii lañu defee.
Nii la ñuy doxalee.
Voilà, donc ak du fi xaj sax, mais pour wax la ni la pétrole bi, renégocier contrat yi, li ñu amas kës néew nag, ñu fexe ba dugal ko ci éducation bi, ci mbay mi, santé bi. Et puis ku ni mbay ni santé, parce que garab la ñuy wax, garab, médicament garab la tudd, non? Donc li ñuy lekk moo ñuy faj. Léegi nag fi may daanale ci côté boobu tamit, nga xam ne man dama ko seetlu bu mu ñëwee ci réew mi, parce que man damay former ay GIE ci agroalimentaire. Donc bi mu ñëwee, am na POPAS, mooy plateforme des organisations professionnelles du Sénégal, nga xam ne pratiquement ci GIE yi mat nañ fa c'est 200, 100 voire 200 GIE à l'intérieur. Fait que j'organise des séances de formation, mais man dama gis ci réew mi ni respecté wuñ benn norme alimentaire, moo tax kenn mënu fee wér ci réew mi. Amul lenn looy lekk ci réew mi lu sell. Nen yi day am 3 mois ci boutique bi, saa yu ko jaayee baax na, te amul kenn kuy ñëw ni ko sànnil nen yi. Nga lekk ko sa biir di daw, nga lekk mu lay jural yeneen maladie bopp ba. Loolu sax dafa sori.
Fu waay riiree indi fi lu la saf di ko jaay nit ñi, ñu ngi fiy jaay nit ñi boudin deret boo xam dañ koy wayal mu mel ni mu wa graisse wala foie, ah res, ah ñu ngi fi, ñu ngi dugg ci réew mi di fi jaay jimbo bi nga xam ne moom la am na benn substance bu tudd glutamate monosodique, mais du pourcentage bi ci nekk amul sa défi tout te c'est cancérigène. Lépp lay défier aux normes nit koo xam ne xam nga alimentaire. Ñu fiy dugal produit cosmétique yi nga xam ne moo am hydroquinone, suñu jigéen ñeeg suñu yaay yeeg suñu sœurs yi di ko utiliser, pourcentage bi ci nekk kenn sañu koo wax. Maanaam bu ñu nee 1% la, 25 voire 50% ci nekk. Réew mi faaw mu am kilifa.
Faaw ma am kilifa, faaw ma defaat rek yow émission itam, mais ndéwénal lay nekk ci gars yi. Jërëjëf Cheikh Diaw. Imam, yegg si nañ ci ndénkaan la wala yóbbal, man nii laa koy defee de.
Ah, léegi foofu la ñuy kii.
Waaw.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla dama kontaan di sant Yàlla ci loo xam ne dama ko gis ci Ousmane Sonko di ko def.